Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Fas yéene ñëw yéen incha Allah ci darsu ramli, seeni tàmbali yéen njàngale ramli, muy wàllu seet nga xam ne mooy seet bi gën a wér ci mboolem seet yi nga xam ne ñu ngi koy seetee ñëpp. Bëgg koo jàngal sëriñ si nga xam ne mooy sëriñ su ndaw si nga xam ne seen àll wa soreegul ci wàllu xam-xamu asraar. Laaye bi itam ñi nga xam ne bëgg nañoo seetlu te dégg seet te xamuñ ban seet moo war a wér, ndax seetlu nañ ci façon seet yu bari te mën nañu am résultat. Kon bu ko defee seet boobu lañ leen bëgg a jàngal sëriñ si nga xam ne ñu ngi ci lef mi te seen xam-xam yaatoogut, ñu mën cee jàngatee. Waaye ñu am soxla ci wàllu seet, bëgg seetlu, incha Allah ñu jàngal leen. Bismillah. Bunt bu njëkk bi mooy numéro 1. Bunt boobu mooy baytu Yuusufa. Yuusufa moo fa dëkk, mooy bunt bu njëkk bi. Kooku ñu ngi koy tombee 1 1 2 1. Buntu deuxième bi mooy baytu Adama. Kooku ñu ngi koy tombee 1 2 2 2. Buntu troisième bi mooy baytu Muhammad. Kooku ñu ngi koy tombee 2 1 1. Kon lii mooy darsu bi nga xam ne fii lañuy tàmbalee tey incha Allahu, pour ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu te yittoo ko mën koo xam. Mooy xam-xam bi nga xam ne mooy topp nit ki ba xam lim paase, xam li muy dund, xam liy ñëw. Da nga wax bi xamal ko avenir am, waaye itam gis mbokkam, gis yi jege ñaaleem, gis lépp li nga xamante ni mooy li muy dund ci bànneex, ci jafe-jafe, gàllankoor ak lu mën a doon. Ramlu bi moom da koy gis. Bu ko gisee ba pare, am na ay sarax yoo xam ne daf koy génnee. Yooyu yëpp nañ ci yegg ci njàngale mi incha Allahu taala. Waaye itam génnee yi nga xam ne mooy solution bi, lu lay génnee ci jafe-jafe yu demee noonu, yooyu yëpp danañ ci yegg. Ñu leen di wax day leen topp site bi te di abonné incha Allahu taala. Darsu bu ñëw rek da ngeen ci jot bu soob Yàlla. Kon lii mooy darsu bu njëkk bi ci buntu ramlu, muy seet bi nga xam ne seet bu siiw la, seet bu fi yàgg te wér lool. Ku am problème, seet bi sa problème nu mu mën a demee mën na koo gis, te bu ko gisee day génne sarax yi, génne li nga xamante ni mooy cangat yi nga xam ne moom war a sangatu pour saafaraw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.